Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ba léegi ci digg géew bi, combat spécial bi dox ci diggante Assurance ak ki nga xamante ne nii moom mooy Elton Jazz. Ndeysaan, Elton Jazz moo jàkkaarloog ñun, Assurance moom moo ñëwoon ginnaaw.
Géejawaay la bayoo.
Ndeysaan, keene Elton Jazz moo bàyyee ko Géejawaay. Waaw, loo ci xamul nag da di magu sëriñ, sëriñ mi nekk li si réew mi. Ñu nuyu ndeysaan sëñ Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra, séeri bana séeri Maam Jaara. Sëñ Fallou, ñu ngi wàcc Kazu Rajab bi. Sëñ Fallou, kenn du yow. Waaye sëriñ mi nga xamante ne nii li si réew mi la nekk, sa mag ju góor jaa ngi nii jàkkaarloog ñun, moom mooy Elton Jazz, war a bëre ak Assurance, di def li nga xamante ne nii moom mooy combat spécial bi. Arbitre bi di leen wax li lamb bëgg ak li lamb bañ. Arbitre nan leen may la maître du terrain, coup de soufflet moo leen di boole, coup de soufflet moo leen di tàqale. Bu kenn matt kenn, bu kenn koloj kenn. Wax na ak ñoom ba pare, di leen laajaat ndax pare nañ. Gannaaw bi mu laajee ay naataangoom ba xam ndax pare nañ, arbitre bi soufflé na. Aujourd'hui, mes amis, c'est samedi 9 novembre à 2024, ici à l'arène nationale. Journée Moussa Production, on peut dire combat spécial aussi. Elton Jazz face à nous, yor ngemb li nga xamante ne moo weex am lu vert. Ah, Assurance woon ñu ginnaaw, nekkee complètement à droite, yor ngemb lu ñuul li. Waaye Assurance moo jiital li nga xamante ne mooy pied gauche, Elton Jazz jiital li nga xamante ne nii moom mooy pied droite. Elton Jazz nag, mbokk yi, ma lay fàttali ne la Géejawaay mbooloo la bawoo, waaye Assurance moom Soumbédioune la bawoo. Ndeysaan, mu ngi noonu mbokk yi. Assurance moom moo nekk nii à droite, Elton Jazz moom moo nekk ndeysaan di magu sëriñ, sëriñ mi nekk ci li si réew mi. Ndeysaan, sëñ Fallou Seck, maa ngi lay nuyu au passage, borom tapisserie Touba Xayra, séeri ba nag Mam Jaara. Ñu ngi waaj Kazu Rajab bi mois de janvier incha Allah. Waaye sëñ Fallou, kenn du yow, waay na jàmm yàgg ci yow. Ñu xool sa doom, ñu xool sa xarit, ñu xool sa rak lan lay indi. Elton Jazz, sëñ Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra. Waaye sëriñ, doomu ndeyu Lambalok, doomu ndeyu Kalidou, doomu ndeyu Badu, borom li si réew mi, sa maga ngi nii yor ngeen lu weex li mu am lu vert, jàkkaarloo ak naataangoom, jàkkaarloo ak adversaire am Assurance. Waaye nag lewetoo ba ca kaw la nekk, tallal seeni loxo rek daal di taxaw. Bu arbitre bi joxe na avertissement verbal, bu del si waatee day arrêté combat bi, joxe waat avertissement verbal, wala bu ko neexee mu joxe avertissement direct. Ñu seetaan tey loolu. Seexu naa maa la wax loolu. Ñu xool arbitre baa ngi noonu di ñëwaat, avertissement verbal, deuxième avertissement verbal. Kon bu arrêté combat bi day joxe avertissement ci ñaari côté yëpp. Ñu seetaan ba xam ndax règlement bi changé na wala changé wut. Ñu seetaan ba xam monsieur le président Malick Ngom indi na ay organes yu bees wala ba xam ndax waxtaan na ak gars yi. Arbitre bi arrêté na, ñu xool. Mooy li ma leen doon wax léegi, changement programme am na, changement règlement am na wala amul. Troisième avertissement muy verbal ci la arrêté combat bi. Xoolal, mu ngi noonu, troisième avertissement verbal baa ngi noonu. Nee na ko ñett na nag, jeex na. Boo leen bëriwut ba ma arrêté waat combat bi, kenn ku ne day jël avertissement. Xanaa xamoon ne arbitre yi di wax ci digg géew bi, man rek maa ko mën a dégg fii ci làmb ji, ndax maay bele de jinde. Ñu dem ba léegi, mu ngi noonu ci kaw.
Doo nit.
Nga ni?
Doo nit.
Déedéet, du ma nit.
Doo nit.
Gaa yaa ngi ma koy jiiñ nag.
Da ngaa rax.
Mais xam naa ni jinne laa. Ay ca, ñu dem ba léegi, Elton Jazz ak ki nga xamante ne nii moom mooy Assurance. Ndeysaan, pël bu rafet, sama xarit, ree na ba toog. Ma ne ko reetaan na ma ba toog. Ay pël, boo ma naree ree ndax di nga dese bañ. Bu doon siñ boo siñ sa benn bañ wàcc, xam naa ni léegi nga commencé ngepp mbaa ngay muuñ. Waa mais lii lan la? Yéen tamit bëre leen. Sëriñ sa mag ji ne ko mu bëree. Assurance yow tamit bëreel. Seeni raqa fi jaar, dóor mu daanu doo nga fi am, wala jàpp daan jël bu rëy. Gis nga ki nga xamante ne mooy amul frein ni mu def xabaan, gis nga borom diwtiir bi ni mu def dimle, gis nga Pokola ni mu def Arsenal. Kon nag bëre leen, yéen a ci des. En attendant ñu xaar grand combat bi diggante Géant ak Boy Gueye. Loolu day neex. Su ma juumul, drapeau grand combat bi Momo Ngom nañ ko tuddee ak Mayeng Loum. Cay géwél yi ci arène nationale, kii di tëggkat, kii di woykat. Maa la wax loolu. Bàq bu neex boo dégg arène nationale, Momo Ngom moo ko def, jàngee ko, royee ko ci baayam. Waaye Mbayang Loum, lu mu woy mu neex, lu mu wax mu neex. Mbokk yi, seexu naa lu ma la waxoon. Lii du premier avertissement pour Assurance, premier avertissement pour ki nga xamante ne nii moom mooy Elton Jazz. Ba pare ñu avertir ko, mu naan lan la. Arbitre bi ne ko yow laa war a laaj lan la bëre woo. Arbitre bi soufflé waat na, arbitre bi soufflé waat na. Bul fàtte ni bii mooy troisième coup de soufflet pour l'instant ci première mi-temps bi. Ba léegi songo amul, dóor amul, dara amul, waaye avertissement am na. Ma sóoraale la ne la avertissement yi nag bu dee Tegle nga ci ñett, dañuy commencé dagg sa xaalis. Ah, boo amee cinq avertissement, ñu arrêté combat bi, daal di koy disqualifié. Loolooy règlement bi. Ñu dem ñu seetaan mbokk yi ba léegi. Elton Jazz nekk à gauche, jiital pied droite. Assurance nekk à droite, jiital pied gauche. Ndeysaan, Amad jaa ngi noonu, ma koy nuyu, borom journée bu neex bi le 6 passé. Ndeysaan, Amad ja nuyu naa ko, moo doxaloon grand combat bi dox si Boucher 2 ak Fils de Lirou. Fils de Lirou daan Boucher 2 jël bu amul benn werante, moom it kaaw door mu toog, door mu jommi. Waaye ñu seetaan combat bii le 9 di journée Mousnakh Production tey, ñu xool combat spécial bi, Elton Jazz Assurance, nan lay demee. Waaye ba léegi ñaari mbër yaa ngay calculer, ba léegi ñaari mbër yaa ngay dox ci digg géew bi, kenn ku nekk di déplacé wu, di ram, di tegaat, di léwatoo. Waaye Elton Jazz ràcc na ay tànkam wàcc, waaye nag Assurance moom it mu ngi ne jot taxaw di ko déglu, di ko xool ci ay bët. Juum daanu. Elton Jazz dem na, door na, ña ngay xeex. Elton Jazz, Elton Jazz, Assurance, ñoom ñaar ña ngay xeex, korante nañ ndeysaan sa kaw. Ñu seetaan mara DMC. La ilaha illallah, ndekete ku ponkal xajul ci kanam. Wup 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 wup. Seexu naa ku danku kurpeñ jëmale ko sa bët, daa bëgg nga gumba, waaye ku danku kurpeñ jëmale ko sa gémmiñ, daa bëgg nga jàll. Waaye mbër yi buñ doon door ci bakkan léegi ñu rey nit. Maa la wax loolu, ndax day fatt nooyi wóor. Xoolal, xoolal, xoolal Elton Jazz, Assurance, ña ngay bëree cey ñaari xale yi, doole doxul jàmm. Laa ilaha illallah, Elton Jazz lii lan la? Assurance lii lan la? Eh eh eh, ña ngay xeex. Eh, attention. Eh, waaye ndaw samba ndaw, gàllaaja naaw nañ, gàllaajo Assurance yi naaw na, gàllaajo Elton Jazz ya naaw na. Waaye Elton Jazz mi daa am lu mu bëgg, Elton Jazz mi daa bëgg a prouver. Ah, waaye Assurance mi tamit daya bëgg a ñëw tey pour assurer. Ñu seetaan fan la wànnent di mujj ak bëtam. Ñu xool day xonk, day weex wala day tane. Ñu seetaan lu tawut a xam daa yàggul. Arbitre bi jonkan na di xool. Li ma bëgg a xam, ngeen bëgg koo xam, li may wax loolu la arbitre bi di topp. Maanaam arbitre bi mooy topp kaay, arbitre bi moo yor enquête bi, arbitre bi dossier yaa ngi ci loxoom. Cey alu baaba Alsane Ngom bambiste bi, mon frère, mon ami. Mi-temps nañ, maa la wax loolu. Ñaari xale yi dem nañ mi-temps, ñaari xale yi mi-temps nañ. Waaye nag li ñu mujjee, bu ñu ko njëkkee woon du ñu àgg mi-temps. Kon ñu dem mi-temps ñëwaat. Ah, mbokk yi, arbitre baa ngi waxaat ak ñoom, deuxième mi-temps ci digg géew bi. Ndeysaan, combat spécial bi, arbitre bi pare na, laaj na ay naataangoom. Arbitre bi soufflé waat na. Combat spécial ba, ñaari mbër yaa ngay ñaan, Elton Jazz ak Assurance. Ndeysaan, Elton Jazz, mbokk yi, moom moo bàyyeekoo fi nga xamante ne nii mooy Guédiawaye booloo. Assurance bàyyeekoo Soumbédioune. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, soxna Maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi sàkku ay ñaan ci yéen, ñaanal leen ma Yàlla yokk sama fan, yàggal sama taxawaay, musal ma ci bët, cat ak làmmeñ. Soxna Maam Faati Mbacke Juma Mbacke Balla Aysa, yow yaay meññeefu sëñ Fallou Mbacke mi ñu yaakaar di rakk si sëñ Abdou Karim. Ñaari mbër yi songante nañ. Juma Mbacke, soxna Maam Faati sànni may ñaan, soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou sànni may ñaan. Dénk naa leen sama bopp, yéen téléspectateur Sénégal Média TV, yéen téléspectateur Suñu Xalaat TV. Man Belende Jinne dénk naa leen sama bopp. Yal na leen Yàlla defal jàmm te wëral leen, di sàkkuwaat ñaan yooyu ci yéen. Elton Jazz won ñu ginnaaw, Assurance door na ko, Elton Jazz jàpp na ko, lu mu bëgg. Eh, Elton Jazz mi am na lu mu nara, Elton Jazz am na lu muy tante. Ah, ñu xool Assurance, ñu xool Assurance ba xam ndax dina ko may, ñu xool Assurance ba xam ndax dina ko nangu. Laa ilaaha illallah, Elton Jazz ak Assurance luñ bëgg. Waaye nag attention, Elton Jazz caxabal Elton. Eh, laa ilaaha illallah, takk na ko, arbitre puusal. Elton Jazz takk na ko ba mu dëgër, lu muy indi? Caxabal, zongole wala mbot. Ñu xool ba xam lan mooy ñëw, placage wala lan. Ah, contre kele nañ ko xaar tamit ci Assurance. Toujours il rassure ses pas et ses actions, moom Assurance kenn du moom. Ñu xool. Waaw, Elton Jazz takk na ko ba mu dëgër, xañ ko mu bañ a jàpp. Waaye Assurance daa sob, xoolal ma mee góosam, yónnee na ko ca ngemb la, daal di ko fay roox. Eh, caxabal, caxabal ba derrière, placage. Elton Jazz, Assurance, liir leen li ngeen zongalaas, caxabal. Waaw, Waaw waaw, fii lay jeexee. Elton Jazz fii lay jeexee.
Kalam biti la ko kal. Kalam biti la ko kal.
Waaw.
Fudd ko tak ko wit ak moom. Waaye ki ko kal. Assurance daa dëgër.
Waaw.
Li mu yëg ci dini.
Waaw.
Feeñ na.
Waaw.
Lii tax ñu am mbëri arrière leen ci dini.
Waaw.
Boo arrière ci dini.
Waaw.
Boo bu la kalee. Wala ñu caxabal la, foofu lay feeñee.
Ma ne kenn du yow, da ngaa baax. Ndeysaan. Nee na ko kalum biti la ko kal, waaye da koo caxabal par derrière. Am na tamit caxabal devant à l'intérieur. Kenn du yow, xam-xam yi duñ benn. Da ngaa baax ndeysaan. Nee na kal na ko, waaye kal ba mu ko kal, li ko résisté loo mooy dinya. Dinyee ko mooy maanaam teel a yeewu.
Voilà, teel a yeewu.
Waaw waaw, ñu xool Assurance ak Elton Jazz ba xam ndax kal biti ba wala caxabal devant bi dina réussir wala du réussir.
Ab takk mënoo see yàgg.
Déedéet.
Takk da ngay takk dem féete wet.
Waaw waaw.
Waaw, waaye takk taxaw digg bi. Bu nekk ñee ràcc da ngay ñàkk.
Mais reporter yi buñ leen dugg ah.
Waa gis nga.
Lu xew?
Da koy wër ndombo, da koy wër ndombo.
Wër na ko ndombo, daan na ko. Laa ilaaha illallah.
Jackson Sokh.
Waa Elton Jazz la.
Jackson Sokh.
Elton Jazz.
Jackson Sokh.
Jackson la.
Sokh, Jackson Sokh.
Jackson Sokh nekk nii.
Waaw, Jackson moo koy indi.
Laa ilaaha illallah. Waa xoolal Assurance mu ngi mel.
Daa jommi, daa jommi.
Daa jaaxle.
Daa jommi.
Wee tet tet tet.
Nan la ko daan, nu mu ko daanee?
Xanaa.
Nu mu ko daanee?
Elton Jazz tenté action.
Nu mu ko daanee?
Mu daal di rëcc.
Nu mu ko daanee?
Mu daal di koy wër.
Waaw, Waaw, naka
mel ni lu koy takk ndombo. daal di koy kal kal ba ma la waxoon. Daal di koy gunge. Loolu bopp ba.
Loolu mooy busuru.
Loolu mooy Busuru.
ko busuru. Loolu mooy busuru.
Busuru baaxul. Moo tax bu la jaan buru soo nga gumba. Cey loolu Elton Jazz mi moom mooy magu sëriñ mi si réew mi. Elton Jazz kaay. Mbër, félicitation.
Merci, merci waay.
Mbër, li nga bëre rëy na.
Waaw, li ma bëre.
Ñëwal, ñëwal ba ci victoire.
Jackson. Bilaay wallaay. Man ñii la àndal, ay coach Pamara, ay Jackson. Man mënu ma Pamara, man dama mën bëre. Bilaay wallaay.
Barke Seydina Muhammad.
Lamb ji lu tax mu yéex, ñii ñoo ma teeloo. Mais su gaawoon, su bëggoon mu gaaw, fat fat day dem.
Mais ni nga bëree tey, ni nga bëree?
Dama bokk si làmb, na ma gars yi jox combat yi ma bëre.
Mais comme ñan, comme ñan?
Mbër yu man sama morom. Laajuma kenn ku ma lamb boole ma bëre.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama cinquième combat. Benn défaite. Billahi.
Sànq bi ne Serigne sa rakk daa ñëw ba ci man. Ne ma sama mag.
Serigne maa ko yar, Serigne maa ko yar. Sama rakk la. Sunu kër l'enfant, sama néeg. Mu ñëw Dakar, Yàlla boole si làmb ji.
Ndeysaan.
Man dama bokk si làmb.
Waaw.
Fu mu jógee dafa sori te li ma bëgg dafa bëri.
Looy wax?
Ñii mënu ma daan.
Looy wax Moustakh Production?
Moustakh maa ngi koy sant di ko gërëm. Yow ñu ay mbër loolu noonu jàppale. Ñu ngi gërëm yéen ñëpp ak Fatma. Sama waay, yàlla na seen jàmm yàgg. Ñun làmb rek ñu bëgg. Samay mbokk, samay nit ñëpp tukki noonu. Man maa fi des, fu nu jaar man naa fa jaar.
Day baax.
Mais dama bëgg a làmb, dama gaay jàppale.
Laax chute bi, chute bi laax li nga bëree.
Bëreeguma sax, des na ñeneen. C'est vrai, dafa dem ñaari yoon. Bëre catégorie 100 kilos 2019.
Ndeysaan.
Jël troisième place bi.
Félicitation.
Billaay wallaay.
Kenn du yow.
Ñii du ma seen morom sax.
État physique bi, état physique bi, gis nga Elton bu yokku.
Dama entraîné, dama pare. Dama gaay jox si mbëri. Micro taxul may wax de, dama mën ku ma fekk sama école. Xam dama mën bëre. Mais yal na Yàlla def jàmm.
Moo nekk sa kanam kaay.
Ñëpp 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 ma làmb booleel.